Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Waa ji di wuyoo turu Ahmed Ndiaye, moom bu dee dañ ko doon dimbali ngir penam gën a yomb, takkal ko bracelet électronique, bàyyi ko mu génn ñibbi ci ay njabootam, duggaat na ci ay loxo yoon. La ko wund nag moom moo di moom waa ji, gannaaw sax ba mu jigee ca prison bu Ndar ñëw ci Mbuur, moom nag la mu def rek moom moo di daal jublu ci wàllum trafic ay migrants, maanaam wut ab gaal gu nga xamante ni daal ay ndaw ki dem Espagne la ki daal di jël lépp nag 23 ndaw daal lu nga xamante ni jëloon na seen ay pense, ku nekk ci ñoom daal lu ci gën a néew rek daal di ngay versé la nga xamante ni moom moo di 40,000. Waaye itam sax gaal googee ne moom Ahmed Ndiaye mu ngi ko jëndee lu toll ci 6 million yu teg 100 000. Gannaaw nag ba nga xamante ni nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Division nationale de la lutte contre le trafic de migrants et pratiques assimilées, ñoom nag sax gannaaw ba nga xamante ni daal jot nañu xibaar yooyu, lañ commencé topp ci tànku xale bu góor bi di wekki turu Ahmed Ndiaye. Moom nag sax ñu ngi ñuy xamal ni que daal ci ab dàqante gu méttee métti moom ak ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di alkaate yi, ci ginnaaw loolee lañ ko daal tegee loxo. Moom saa itam daal jamono bi teg nañ ko loxo ba jébbalaat ko yoon. Kon nag mbaadu dañuy tekki lii di bracelet électronique bi, daal di koy delloo ca kaso ba mu tëdd penam ba mu jeex, ñu soog ko atte. Lu ci mënti am daal, moom mi nga xamante ni di Ahmed Ndiaye daal di maanaam xelum demul ca la nga xamante ni moo xewoon ci Mbuur fan yi ñu weesu. Te nag lu ëpp 200 nit yu nga xamante ni daal ñoom ñoo yegoon ci gaal gi, ñu ëpp ñoom nag gis nañ leen ñu daal di ñàkk seen bakkan. Moom nag loolee defu ci woon benn yoon xelam, ndax nag bëggoon liggéenti xaalis moo taxoon mu daal di daal taxawal ab gaal gu nga xamante ni daal seeni ay boroom dañoo waroon dem foofee ne ci diwaanu Espagne. Lu ci mënti am daal, moom mii nii gannaaw ay fan yu nga xamante ni daal génnaatu na ko nooy ci air bi, daan nañ ko dugalaat ca kaso gannaaw jëf ji nga xamante ni def na ko. Ñu daal di wax itam ci liggéey bu mucc ay bu nga xamante ni ñoom waa douane def nañ ko diggante Mbuur, Kaffrine, Kidira ak li ko wër, ndax nag ñoom waa douane daal liñ jàpp ci ay garab yu nga xamante ni daal baaxul ak ay ñam yu nga xamante ni daal seen date dafa périmé, loolee toll na ci 600 millions yu teg 20 millions. Loolu nag itam sax ñu ngi ko def diggante fa nga xamante ni daal moom moo di gox yooyee ne ñu daal di tudd léegi léegi. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci xibaar yi nga xamante ni daal jot nañ ko foofee ne ca diwaanu Mbuur nag, àllarba bi ñu weesu, yemook nag 18 ci weeru septembre daal, waxtuy 19 heures lañ daal di jàpp ab maanaam loo médicament bu nga xamante ni daal ci xayma toll na ci 400 millions yu teg 55. Loole nag saa itam ka nga xamante ni moom moo nekkoon ci mbir yi, moom nag dafa daal di daw sax. Waaye itam ci ginnaaw soosee, ginnaaw enquête bi nga xamante ni ñoom takk der yi def nañ ko, daal nañuy teg loxo ñeent ci ay nit yu nga xamante ni daal jàpp nañ ñoom dañoo takkee ci mbir moomee. Beneen mbir itam moom moo di daal 200 kilogramme ak 26 ci médicament yu nga xamante ni itam daal foofee ne ci diwaanu Mbirkilaan lañ ko daal di jàppee. Ñu yeb ko nag ci ab Peugeot bu nga xamante ni 505 la daal di yeb ba mu fees faux médicament yooyee. Lee loole itam mu ngi am 18 ci weeru septembre. Beneen bërëb itam bu nga xamante ni daal jàpp nañ fa ay médicament yu yàqu, te xayma ji moom moo di 20 million ak benn. Loole itam am ci diwaanu Kidira. Lu ci mënti am daal, jamono bi ñoom waa douane may ñu benn samba boo yi nga xamante ni dañuy jéem a dugal garab yu yàqu yi fii ci diwaanu Sénégal. Loolu nag daal nekkul mbir mu nga xamante ni dina yomb lool, ndax ñoom waa douane daal jamono bi taxaw nañ temm takk seen digg, fexe daal ba xam ana ñan ñooy def ñaawteef yooyee, jël leen daal di nangu seen yëf, waaye itam yóbbu leen ci kanamu yoon. Ñu wax itam ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di Ada Fass. Moom nag sax procureur li mu sàkku ci moom daal moom moo di ñu daal di koy placer sous mandat de dépôt. Moom Ada Fass nag, gannaaw sax ab xeex bu nga xamante ni daal daf ko doon amal ci ab baar ba sax am ci ko nga xamante ni dañ ko daal di dóor ba yaram bi daal di am ay gaañu gaañu. Gannaaw loole sax ab plainte bu nga xamante ni jur na ko, loolu moo waral moom Ada Fass ñu daal di ko teg loxo. Waaye ba tey ji nag moom mu mën a rëcc ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa yoon, ndax nag dafa amoon retour de parquet. Lu ci mënti am daal, bu ñu moytuwul procureur bu attekat bi toppee wax yi nga xamante ni moom la wax, moom mii di Ada Fass daal dañ koy daal di yóbbu ca kaso. Mënti am daal, mbir mi nag jamono bi ñu ngi ci ay yëg wàcc, te ñu ngi ñuy xamal ni sax ay mbokki mbërëm daal jamono bi ñu ngi def ay médiation ngir ñu mën koo baal ci juum te boobee nga xamante ni def na ko moom mii di Ada Fass. Dañuy dellu itam rek ba tey ci diwaan Touba Mbacké, àdduwaat ca taw yi nga xamante ni amoon na foofu fan yi ñu weesu ba ñetti nit daal yoon ci ñàkk seen bakkan, keneen itam daal na ci ñàkk bakkanam. Ñu ngi ñuy xamal ne nag kookee daal nekk na ci ñeenteelu nit bu nga xamante ni daal moom moo daal di ñàkk si ay bakkan. Gannaaw nag Gaañu gaañu nga xamante ni daal amoon na ko ci ab miir bu daanu woon. Moom nag 4 at la am. Xale boobee di wékki turu BCK, moom itam daal foofee nga xamante ni nag moom moo di ci l'hôpital bu Touba, foofee ne la daal di ñàkkee bakkanam. Lu ci mën tam daal, Touba Mbacké jamono bi Sénégal yëpp leen dañ ñeewantal. Taxul nag benn yoon ña nga xamante ni ñoom ñoo di kilifa yi daal di banque seen ay yoxo, ndax nag ñoom jamono bi li ñu bëgg rek moom moo di képp koo xamante ni yaa ngi ci diwaan Touba Mbacké am kër goo xamante ni mën nga leen koo aal, nang leen ko jox. Ca boobee jamono nag moom xalif général kullu murid di Serigne Mountakha Mbacké nag moom daal di génnee 200 million teg ko ci taabal bi ngir ñu dimbali ña nga xamante ni ñoom ñoo daal di loru ca mbir moomee. Ne ñu daal di wax itam ci faatu bakkan bu nga xamante ni moom moo am foofee ne ca diwaanu Kër Mbay Fall, ñeel nag xale bu góor bi nga xamante ni daal moom moo ngi woyo ci turu MC, daal di am daal 22 at. Moom nag daal gannaaw ab xeex bu nga xamante ni daal amaloon na ko diggante moom ak xaritam daal la daal di ñàkkee bakkanam. Ñu ngi ñuy xamal ne ni sax ka nga xamante ni daal moom moo ko faat 19 at dong la am. Ñu bëri nag jàpp ni sax ñoom daal mbirum may ma kafe mayu ma la moom moo tax itam kenn ki daal di jël paaka jam moroomam. Lu ci mënti am daal, jamono bi mbir mi nag itam tax na sax ba ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa commissariat bu Zac Mbao daal di teg loxo ka nga xamante ni moom moo def jëf joojee nii. Gannaaw nag kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko moom taskatu xabaar yi di Madiambal Diagne, di wax ni que foofee ne ca primature daanaka lañ fa daal di dépensé ci koppar ci diirub 3 weer daal toll na ci 10 milliards ak 2. Kàddu yooyu nag ka nga xamante ni moom moo ko weddi rek moom moo di député bi di Guy Marius Sagna. Moom nag daal di rectifier bu baax a baax ka nga xamante ni nag moom moo di Madiambal Diagne. Lim ko daal di wax rek moom moo di li nga wax amul, ndax foofee daal ca primature lañ fa daal di maanaam dépensé ci xaalis daal fu mu toll nii jamono bi rek moom moo di 3 milliards yu teg 300 millions ci suñu ay koppar. Loolu nag sax mi ngi am diggante 1 fan ci weeru avril jàpp 30 fan ci weeru juin. Loolu nag lu ci mënti am daal, ñu ngi ñuy xamal ni que daal moom Madiambal Diagne mayul benn yoon ña nga xamante ni ñoom ñoo di nguur gi fu ñu daal di yàqee seen nàkk. Loolee saa itam daal moom moo waral moom député bii di Guy Marius Sagna dem daal bay félicité waat ka nga xamante ni moom moo di ilimaanu jëwriñ ñi di Ousmane Sonko ci anam ba nga xamante ni daal noonu la yore lii di gouvernement bu Sénégal, waaye itam anam ba nga xamante ni noonu la nekkee di liggéey. Moom Guy Marius Sagna daal jàpp ni bu kenn may daal ña nga xamante ni ñoom ñoo di seen ay noon fu ñu leen reetaanee. Ca boobee jamono nag, jamono bi ku jegi daal ñu bëri ci ñoom daal nañu dajaloo démb, ko ci mel ni Khalifa Sall, Thierno Bocoum, Abdou Mbow, ki nga xamante ni tam moom moo di Pape Djibril Fall ak Anta Babacar Ngom ak seeni ñooñ. Ñoom ñëpp daal démb jënoon nañ def benn bloc jannoo ak taskatu xabaar yi. Waaye tam nag ñoom seen kuréel googee li ko war rek moom moo di gën a ànd doon benn, joxante loxo, fexe daal ba janoo ak nguurug président Diomaye Faye bi ak ka nga xamante ni moom moo di ilimaanu jëwriñ ñoom di Ousmane Sonko. Ñoom sax ñu ngi ñuy xamal ne que daal 27 fan ci weeru septembre bi daañu amal ab doxub ñaxtu bu yaatu bu yaato yaatu bu nga xamante ni daal foofee ne ca place de l'Obélisque lañ ko bëgg a defee. Ñu ngi ñuy xamal ni que nag ñoom ñooñee nga xamante ni daal ñoom ñoo faree ci ko ci gi, li ñuy jooy rek moom moo di anam ba nga xamante ni noonu la ñu parparlooyee ba jàpp ko élection yi. Ñoom nag li ñu jàpp rek moom moo di moom mii nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal tàgguwul benn yoon ñii di waa kujje bi, ndax nag moom wootewul benn waxtaan boo xamante ni dina tax ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa kujje gi ñu gën a andi seen xalaat ci anam ba nga xamante ni noonu la ñu war a andee lii di élection yi. Lu ci mënti am daal, jamono bii ku jéggi nag ñoom daal ñu ngi fas yéene joxante loxo. Waaye loolu nag Khalifa Sall sax di rectifié waat ne nag bu leen tax ni ka nag bu leen yaakaar benn yoon que lii dañ koo taxawal ngir élection, waaye itam dañ koo taxawal rek ngir itam képp kenn ci ñun mën na andi sa xalaat ci taxawaayu réew mi, waaye itam ci doxalin bi nga xamante ni noonu la réew mi di doxee. Moom Bougane Gueye Dany nag jamono bi ne ci fàng dàng ca kanam a kanam, wane daal moom jamono bi lépp lu nga xamante ni daal ñor na Sénégal def ci wane li nga xamante ni moom moo di boppam. Ca boobee jamono nag fële itam ca diwaanu Thiès kaay, mouvement Thiès d'abord daal dina fay juddu. Ka ko jiite nag moom moo di Habib Vitin. Moom nag jamono bii leen rek moom moo di taxawaayam fexe daal ba politique Thiès daal di soppi xar kanam, waaye itam élection ya nga xamante ni moom lañ jëm mel ni local ak législative yi daal, moom mi nga xamante ni moom moo di njiital mouvement Thiès d'abord daal du ci des gannaaw. Jamono bii nag taxawaayam leen dong daal fexe daal ba soppi xar kanamu Thiès, waaye itam fexe daal ba ñëpp joxante loxo ànd doon benn, waaye itam Sénégal daal anam bi nga xamante ni noonu lay doxee ñu andi la nga xamante ni loolu moo ci gën. Moom Habib Vitin sax di dox dig daje ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa Sénégal 2 octobre bi nga xamante ni moom lañ jëm ngir fas yéene ci amal cérémonie de lancement bi nga xamante ni.
Ci lay lancé mouvement boobee ne ci diwaanu Thiès kaay itam ba tey foofee la ñuy daal di des am monsieur Mbaba Kumba daal di fay am démb ci alxamis bi foofee ne ca rond point Mbour 1, benn xale bu góor bu nga xamante ni daal moom ab mécanicien yàlla doon liggéeyee foofee ca gare routière bu Thiès di fa jàngee métier. Ku ne xam ne nag foofee rond point la nag bu nga xamante ni yenn saay xale yi dañ fay taxaw ngir am leen yóbbu ñu ñibbi ci ay quartiers yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a sori ci biir Thiès kaay. Moom xale bu góor bi nag doon lang ret ab camion far yàlla nag jaaree fa daal di ñàkk bakkanam, camion beewal booba daal di tasaaroo. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni naqar na loolu ay moroomu mécanicien yi nga xamante ni daal jàpp nañu que seen liggéey métti na, waaye itam sax duñu jot li nga xamante ni moom moo di ay alamaan, maanaam ay la nga xamante ni daal moom moo di ay mandat bu ñu wàccee ngir mën a dem ñibbi. Yenn saay sax yëkkati ñaar dërëm jox ko seen ay wajur daf leen di tiis lool. Ca beneen wet ga itam ña nga xamante ni ñoom ñoo dëkk foofu daal jàpp ni loolee dugg leen, ndax yenn saay sax ay xale dañuy lang ci ay camion jaaree fa daal di ñàkk, daal di fay amee ay gaañu gaañu yu métti métti. Yàggul dara sax benn xale bu góor nag moom ba mu fa daanoo loxoom moo daal di damm ci lépp nag yéeg ci ab camion ngir ñibbi fa nga xamante ni fa nga dëkk. Lu ci mënti am daal loolee jamono bi askan wa dañuy dànkaafu rek ña nga xamante ni ñoom ñooy kilifa yi ngir ñu gën leen mën a dimbali foofee ca diwaanu rond-point Mbour 1 ci ay doo daan, waaye itam sax ay policiers yi nga xamante ni dañ fay taxaw ngir mën a seetlu bu baax a baax dem beeg dikk ba nga xamante ni dafay am foofu. Ñu bëri ci askan nag daal di jooy ret la nga xamante ni moom moo di daal ñàkkub làmp ak ñàkkub kaaraange bi nga xamante ni day tax yenn ci xale yi mécaniciens yi bu ñu wàccee foofee rek la ñuy taxaw ngir mën a am lu leen yóbbu. Lu ci mënti am daal moom xale bu góor ba bay toll ci ay 19 at daal daal dinay ñàkk bakkanam gannaaw bu mu bëggee woon lang ci ab camion di ko jàll ay mbokkam. Mbokk yi, lii ma wax nañ fas tey ci seen xibaar yi, am mbégte kontaan ne ngeen di ànd ak ñun. Mbokk yi, dañuy ñëw ak yéen itam ci la nga xamante ni moom moo gën a fës tey ci mbirum fait divers niñ koy àndee ak yéen saa su nekk. Dañuy dem ci diwaanu Kër Mbay Fall, xale bii di wéggi turu Jaadika am 19 at, dañ ko dal di faat. Mu nekk nag mbir mu doy waar bu nga xamante ni xew na foofee ne ci diwaanu Kër Mbay Fall. Dañuy déglu rek waajuram ñëwaat ak ñun un peu naka la mbir yi demee.
Waaw, parce que lii am na, mais nit ku ne da ngay wax sa axulaayu taala, ndax ku dee ak sa bàmmeel te dinaa ko fekk, xaw ma tey la, xaw ma suba lay doon. Mais li ma ko xamee muy xale bu am yar nag, am respect ci ñëpp. Tey boo tàllaloon sa micro tey wër dëkk bi, boo daje dinaa la xale bi xale bu am yar la. Wallahi lazim, mag kenn musu fee ñëw di ma kalaameeg moom, musul am ba mu juddoog léegi. Li ma xamee mooy bu liggéeyee, bu wàccee, bu ñëwee sangu génn, dama ne day doxant nag di dem ci ay xaritam. Xam nga man démb bu mu kiyee, man gis naa gis depuis ba démb ba léegi sax gisee wuñ, parce que man su ma xëy man du may fanaan, comme ni may liggéey fa lay fanaan. Mais démb dama toog ñuy julli timis, astafurlaa gee bi ma jullee ba pare, maag turandoom ki ma ko tuddee ñoo toogandoo woon, heureusement. Waaw, ki ma ko tuddee ñun ñoo toogandoo, sama xarit la, sama wëllëre la, sama xarit benn bakkan la. Ñu ngi toog nii di waxtaan, ma julli ba pare tey sama sujaadi sama kii, ma ne ko nañ dem kër ga. Ci la téléphone bi sonné, sama rakk woo ma ne ma foo nekk, ma ne ko man maa ngi fii sama place. Mu ne ma ñëwal léegi, ma ne ko mbaa jàmm la, mu ne ma ñëwal, jaaji lañ jàmm, mu ngi si diggante dund ak dee. Ma ne ko wax ma li am rek, mu ne ma dee na quoi. Léegi ci laa bëggee foofu ñëw, ma ànd ak turandoom. Turandoom sa ndeysaan mënul yegg si quoi. Waaw, man maa forcé ba ñëw, mais ba léegi man mënuma ko tiim, mënuma ko xool. Loolu dafa metti te man xam naa dama amee tension te yooyu. Waaw, comment ci laa ñëw fekk sapeur, gendarmerie, ñëpp nekk ko. Waaw, foule bi nit ñëpp taxaw noonu quoi. Bu ma séenee loolu la laa xam ne kii wàcc na quoi. Ci laa ñëw tiim ko nii, mais ba léegi muriwuma ko, xooluma ko. Ci laa sama rakk bi ci la ma puus, parce que man dama amee tension. Ci la ma puus, ñu génn noonu dem ba dugg ci, dugal ma ci benn kër gi, may ma fa ndox ma naan. Ci laa ñëw retourné nii ñëw ci kër gi. Ba niñ koy yóbboo sax man wóor na yàlla boobu ba sax man dem naa quoi. Parce que mënuma boobu nekkatuma daal. Man wallahi mënuma ko gëm, mënuma ko gëm, parce que xale bi tellement que yàlla mi ñu tumal kuy am yar, ku am respect ci nit. Kon sama xarit nag, wallahi lazim, nekkoon sama xarit. Waaw, nekkoon sama xarit. Waaw, waa ñëpp tey boo leen tàlli ñëpp mën nañ la ko si, mën nañ ko seede loolu, dëkk bi yëpp loolu lañ ko seede, seede bi yëpp benn la. Waaw, man moom wax dëgg yàlla ki ko ki Ñoo jóg ku ci nekk ci ñun tey yaa ngi war a ñu am nañu tey ci 58 wala 59 ans. Xam nga kooku yàgg nañu. Mosuma xuloo moom, mosuñu werante, mosuma gis bu muy xuloo, mosuma gis bu muy werante. Wax dëgg Yàlla, muy nit ku baax nag, waajuram muy papam ci faat sama doom, ay nit ay wëllëre mu fi lañ ñoo bokk nekk dëkk yi dëkk bi, mais mosuñu am benn problème, mosuma gis moom it ku mu amal benn problème. Wax dëgg Yàlla, muy nit ku baax, di yaayam tamit, yaayu gone gi tamit waxi kasalik. Waaw, man damay dem këram, moom day ñëw sama place. Des fois bu jël bu xëyul fa lay yendu toog ba ngoon ñuy waxtaan. Bu demee ba ngoon ay timis yooyu mu dem ñibbi.
Donc ki def lii?
Non, man moom wax dëgg Yàlla, loolu moom xam nga nit ki da ngay wax saaxulaay taala, mais man mos man booy bi ko rey nii, wóor na Yàlla bu ma daje woon ak moom fii xaw ma ko, Yàlla mi ñu tim xam na ko. Man mosuma ko gis ci kër gi, mosuma gis tamit ñuy ànd. Man benn xaritam laa ko xamee woon, muy sama doomu benn xarit bu nekk fii mu tudd Boy Lom. Waaw, kooku xaritam la fi nekkoon sax, kooku xaritam la woon. Mais kële ki mu ki amal problème bi nii, wax dëgg Yàlla man mosuma gis ñuy ànd. Wallahi lazim, sama dëgg rek laay wax, waaw.
D'accord, ndax jot
Ba léegi mënu xaw ma, ba léegi xaw ma. Man biñ ma woowee noonu démb ma ñëw, ah, sama aduna bépp dafa tukki.
Mi ngi noonu, dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni waajuru Jaaji yëkkati na ko. Dégg nga li mu wax, nee na daanaka sax moom doomam xamewu ko yenn yi, ndax itam benn xarit rek la ko xamale. Te itam sax dem itam bay ñëwaat ci relation diggante moom ak xale bi nga xamante ni moo faat doomam. Kon nag mbir mi doy na waar loolu. Naka la demee ba tey moom waajur dafa ne xamu ki dara. Xam naa rek dañuy itam ñëw ci benn xale bu nga xamante ni moom xaritu Jaaji la, ñëw ak ñun un peu ci mbir naka la war a mën a demee.
Ko ne ko ne caali ñoo yéeg si jaaraam lañ dem jéggi tali. Ñoo fi laay toog bilaa wala taalaay ma dem ba jéggi tali, sama benn mbokk taali bi ma sa wàll gaay campé nii nii laaxi démb ci démb ma boo toog ne man ak moom. Waaw, lu ma la mën a wax sax yaa mun la ko wax si moom laal yaayam caa bi man ak moom benn lan laal yaayam, loolu yaa moo la ko mën a wax papa maanaam. Gaa yegg si jakarta bi la ñu dem jéggi tali, mu ne man dew ma, fi laay toog. Ma ne ko nañ dem, mu ne dew ma, si laa dem bàyyi ko foofu jéggi tali. Ñu woo ma ne ma ne sa waa lañ jam fee nii. Si laa taal jakarta bi ñëw fekk ñu muur ko si ruq bi. Laa wallaahi wa taala. Dara booy bi amul coow, amul dara. Fii mooy néegam. Man lu ma la mën a wax si moom yaam sax mun la ko wax. Laal yaam wool yaam nga laaj ko war na seen Fallou Mbacke. Laa wallaahi nangu na liggéey, sawar na, xam nga jox na ñëpp respect parce que salaatul faatiha.
Na sëñ Tuubaa Mbàkke, amaana lii ñu ñëpp la bett, ñun ñëpp dañoo bett leen naqaru ak alxuraanu karim, naqaru bu baax a baax a baax tamit. Itam dafay war a teg tam lu lislaam santaane quoi. Ku rey laa war a rey, mais da ngay rey doomu aadama, ñu jël la yóbbu la si kaso bi, nga tëdd benn 3 ans. Waaw, après nga génnaat nekkaat lu la neex. Léegi nga yàqal léegi doomu aadama ba nga xam ne nii xoolal buntu bi nii moo ko def pour monter ko si néegam bi. Néegam lañ toog nii, Seydina Mohamed, néegam lañ toog nii. Lu mu dem nii tamit amaana waaw Yàlla dem bu soxlaa tamit. Waaw, jaam da ngay ñàkk quoi, mais lii métti nañu quoi, billaahi. Bu ko faat moom fii la dëkkoon, raa bi moo jël seen kër, mais moom Fadia la dëkk, mais lu ëpp tamit fii tam lay frek quoi. Mais man mënu ma la wax si moom tamit lu bari ko xawma si moom lu bari, mënu ma la wax si moom lu bari. Ku ñu faat laa la mën a wax si moom. Kooku moom lu ma la doon wax si moom tamit amaan tamit damay wax lu ma neex rek, mais xawma si moom lu bari. Sëñ Tuubaa Mbàkke laahi waaw sax waaye mënu maa sori sax si moom parce que dee bi dañoo jëlee kaw quoi. Barki démb laa mujjee gis ak moom mercredi bi, xaw ma mari waa mari laa mujjee gis ak moom, barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke laa man moom xamee ma ko histoire laa wala wa taala.
Gannaaw kàddu seede yooyu nga xamante ne am nañ ko, peut-être itam waajuram du ñàkk ñu dete leen ay kàddu. Moom nag xolam tooy na lool, waaye itam la nga xamante ne daal jot nañ ko am ci moom rek lañ leen dégtal, ngeen déglu ko, ñu soo ko wéyandi waxtaan bi.
Man de lenn laa sam xam si sama doom xëy ak wàcc. Démb bi mu wàccee noonu fekkuma fi, maamam la fekk. Bi mu ñëwee maamam moo ko jox añ, mu añ ba suur, mu sang ba set, sol ay yérem dem tàggu maamam. Lii laa am ci moom. Ma tëdd tuuti rek ñu wooñu fii, ñu ne rey nañu diw moom.
D'accord, tey boo
Jaaji sama doom la.
Yaru na. Samay doom amuñu problème. Mais man maa leen, Yàlla moo leen yar, du man maa leen yar. Du sig duñu kenn ku nekk duñu siggi xool kenn. Waaw, xale bi du siggi xool kenn, wóor na Yàlla. Ndax xale bu ndaw la, amagul soxna. 19 ans la am.
D'accord.
Waaw, xam nga man may seen yaay. Ah, gaa nag doole bi amul. Waaye nag du tee Yàlla suturaal nañu. Kenn xamul, kenn déggul. Ba te ba seen papa, wóor na Yàlla ak yonent bi, lu mu am teral njabootam. Suñu kër gi amul benn problème, kenn xamuluñu dara nag. Yar nekk, yar am na ci kër gi, dem duñ dikk.
Ñoo ko déggandoo kon ci ay kàddu seede jóge ci ñaari wajuru xale bu góor bi, jóge ci ay xaritam, waaye itam jóge ci daal ña nga xamante ni ñoom ñoo dëkk foofu. Leen daal itam xam nañ ko moo di daal moom xale bi benn kàddu gi la moo di moom waxam bëriwul, daanaka coowam bëriwul. Ba gis ngeen itam ni mbiri demee, ay xaritam itam sax daal ni ne ñoom daal xamee ko sax daanaka ay coow ak yooyu. Kon nag lu ci mënti am daal, ñàkk na bakkanam, faat nañ ko. Dem saa itam bàyyi xaritam di ñaan la nga xamante ni moom moo di wàllum peine de mort ñu daal di koy dellusiwaat fii ci diwaanu Sénégal. Lu ci mënti am daal, kii dem dem na, waaye itam yoon daal di gën a bàyyi xel ci yenn situation, ndax itam bëri na ay xeetu dee yi nga xamante ni jamono bi mu ngi fës lool ci diwaanu Sénégal, te li koy war rek moom moo di faat bakkan. Ñooy laaj rek kilifa yi ñu gën cee jël ay matukaay. Mbokk yi, mu ngi ko di leen jox di daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.